Dafa mel ni Ousmane Sonko, c'est Ousmane Sonko qui dérange. Moom kese, moom kese. La personne d'Ousmane Sonko moom mooy déranger. Gars yi amuñu Jomaay problème, daa mel ni. Kuy tudd doo tudd Jomaay, Sonko ngay tudd. Lu xew Sonko la. Sonko mooy président, mooy super président, Sonko lépp. Kuy kaas Sonko ngay kaas, kuy saaga Sonko ngay saaga. Mais après da ngay gis li war a dal du dal. Yat bi ni mu war a dalee du ko dal. Parce que yaay saaga Sonko léegi nii. Procureur def ci liggéeyam, ñu dem soit transmis, ñu garde à vue, le présenter le procureur. Bu ko joxee juge d'instruction, nga jékki-jékki tuuti dégg ne diw bracelet électronique.
Lu doy waar.
Temps yi loolu lañ jël léegi, bracelet électronique.
Xew temps yi de.
Mais yooyu war nañ ko xoolaat. Moo tax Ousmane Sonko li mu wax tamit dañ ko bàyyi xel, raxas national. Man d'accord naa raxas gi, man d'accord naa ci.
C'est important. Man it d'accord naa ci.
Looloo tax nag comme justice bi, ba fi ñu toll nii, martyrs yi liñ bëgg amagul, wala famille des victimes liñ bëgg amagul, ba fi ñu toog nii rendre guñu justice si loolu. Moo tax Ousmane Sonko di gën a dalal seen xel, wax leen ne raxas day am pour ñu rendre justice, pour ñi xam ne génn nañ ci àdduna, fañ tëdd ñu mën a tàlli, mais aussi pour ñi fi nekk nii xam ne jot nañoo am ay gaañu gaañu, seen xol mën a feex, ñi xam ne ay parents lañ perdre seeni doom, seen xol mën a feex. Pour loolu am nag, dama leen woo yéen famille des victimes, le 28 novembre foofu ca Grand Théâtre. Ngeen ñëw toog ñu waxtaan, ngeen ñëw toog ñu dalal seen xel, ngeen ñëw toog ñu xamal leen fan lañ jëm.
C'est important.
Nii leen ko waxee, mu wax leen fan lañ jëm. Te kooku su wootee ñëpp xam nañ ni muy demee. Su wootee ci mobilisation ñëpp xam nañ ni muy demee. Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Waxtaan ak ñoom, xamal leen ne dañuy raxas, te buñ raxasee lii mooy xew.
Mbaa la xewoon fii du xewaat ci Grand Théâtre?
Li lu ko Non, esplanade ba lay doon.
Mbaa dinañ fa xaj?
Mënta nekk salle bi moom mënta ne.
Daal loolu moom xalaat naa ko ca salle ba moom, buñ ko laalee ñu ci bëri duñ dugg juriste dugg.
Ousmane Sonko xajatul ci salle bu nekk Sénégal. Xamal loolu. Barki dem booy Njaay arena. Arena daa tollox ñooñu.
Mbaa duñ ko commencé mbaa duñ ko commencé le 20 comme nañ defoon bii?
Noonu lay demetee, noonu lay demetee. Ousmane Sonko léegi événement am, meeting Ousmane Sonko ay boytul ay une semaine lay durer ah.
Voilà.
Une semaine, parce que avant ak pendant boo ko boolee day nekk une semaine. Gis nga keroog mag yow ñoo fa àndoon avant ba le 6, ànd ak techniciens yi.
Le 6.
Bañ fa demee gis nga ni mu mel.
Ouais.
Te bés bi ñëwagul, 8 ñëwagul.
Déedéet, desoon na 2 fan.
Gis nga liñ fa jot a dund. Gis nga liñ fa jot a dund.
Bu baax.
Mais gis nga gars yi niñ mobilisé woon, xaaj bi feesoon na.
Loolu ma jaaxaloon.
Ci le 6 événement war a nekk le 8, le 6 xaaj bi fees na. Ci nit ñuy ñëw, ñu jógee fu ne ñëw ci bis ba. Nga xool bërëb bi ni mu toll, nga ne lii moom Ousmane Sonko am na fit de.
Ouais.
Avant 10 heures fees na. Xool lu yéeme lool.
Day na waax daal.
Kooku daa bokk kenn ci ñoom, amu ci morom.
Te ñenn ñëwoon foofu mooy ña wàccoon liggéey doon.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Waa Dakar ña wàcc liggéey.
Très bien, ñëpp ñoo fa jaar pour l'instant.
Léegi kon te boobu xaj na, ña wàcc liggéey bañ ñëwee xaj na.
Maa la wax lool.
Ña war a jógee ci région yi nag.
Mu ngi noonu, ñëwaguñ borom biis boobu gëj nañoo départ guñu woon de. Ay waa Touba ñi xam ne lañ yor ci ay biis jotul ñëw.
Ca Yàlla.
Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Keroog nee na yéen nee na wax na dëgg, opposant amul ci réew mi.
Am fi.
Opposant amul ci réew mi, ay tàppe dafa am yoo xam ne dañuy digal ay nit ñuy dem di wax. Moo tax lu mu leen wax, ku ñeme wax
Na nga dem ci télé bi. Scan na wax ni fonds politique am naa ko.
9 milliards.
Waaw.
Ay waay, def Ousmane Sonko défier na leen. Ani Pape Djibril Fall, ñeme nga génnal, limal ma, limal ba ku la neex.
Bon, naa wax Bougar.
Bugaan, Bugaar wala Bugaan, Bugaar boo ñemee génnal, Bugaar génnal,
Bougar ci boppam. Demal Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall génnal, Barthélémy Dias génnal,
Demal Barthélémy Dias. Demal Khalifa Sall.
Khalifa Sall génnal, du ko def, ñemewul.
Demal Bougane Gueye Dany.
Bugaan génnal, Thierno Bocoum génnal.
Barth. Thierno Bocoum bi.
Waaw.
Anta moom daa mel ni bàyyi na.
Anta bàyyi na, du ko laal.
Ban opposant moo fi nekk?
Abdou Mbow génnal.
Abdou Mbow yi ak kanat.
Ak kan?
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour génnal. Dëgg bi nag daa amul ay opposant nag, problème bi.
Loolu mooy problème bi man.
Ak seen jigéen ñi, ñi ne nekkal ci yenn plateau yi, ñi leen yoral yenn télé yi, borom det yi, ñi nga xam ne dañoo am prêt boo xam ne dañ ko war a fay, fay ñu ko, ak yenn chroniqueur, ñoom ñëpp nañ génn.
Ah, ak chroniqueur yi.
Ousmane Sonko da leen défier. Na la leen défier? Dana leen na kenn ku ñeme na dem ci benn plateau ne Ousmane Sonko dafa am fonds politique bu toll ci 9 milliards ngir Yàlla. Ay waay, non, gars yi dañ koy def, gars yi guerrier lañ. Ku ñeme demal ci plateau nga ne Ousmane Sonko dafa am fonds politique bu toll ci 9 milliards. Ousmane Sonko da leen défier. Fii laay xamee guerrier yi. Lii ñëpp ko dégg de, parce que Ousmane Sonko ñëpp koy seetaan.
Duñ ko laal de, te pourtant ba porte parole ba waxee gëmuñu ko de.
Maa la porte, xam nga, waaw kay, porte parole gouvernement bi, soxna si Marie génn na leeral, génn na leeral ko, kenn lijjantiw ko.
Marie Rose Faye wi.
Ñuy continuer di wax, continuer di manipuler. Bii nag jëmm ji, waa ji ku sell ki moom mbir mi, Thierno Alassane Sall génnal.
Am na ko ma ci déggoon juriste, xam nga lu mu wax?
Waaw.
Porte parole du gouvernement li mu wax.
Waaw.
Nee na Yàlla bu wàccoon wax leen ko sax duñ ko gëm.
Maa la dëgg la.
Ndax ñoom li ñu gëm rek mooy am na, am na, am na.
C'est ça. Léegi nag kilifa gi moo génne.
Voilà, léegi nañ génn wax kon.
Léegi nag man maa ngi leen di ñaan, comme ñoom ay guerrier lañ, Barth ndaanaan la, Pape Djibril Fall, ñoom ay guerrier lañ, ñoom ñëpp ay guerrier lañ, même ay Assane Diouf boo yooyu leen topp ay guerrier lañ. Nañ génne ngir Yàlla yonente bi ne Ousmane Sonko, yow am nga fonds politique bu toll ci 9 milliards. Ay waay, laa leen loolu.
Est-ce que neex naa laal nag?
Sonko défier na leen, man it ma ñëw défier leen.
Mais xanaa bu ñu koy wax dañ ci ànd ak preuve te porte parole du gouvernement gannaaw ba mu ne fonds politique amul pour premier ministre, dane bu président sax ñu ngi koy xool pour transformer ko.
Waay.
Pour mu ñëpp mën ci am accès, maanaam muy leer ci gëtu ñëpp.
Waaye yow Ousmane Sonko la la wax?
Nee na la moom amul sax far.
Moo doon superviser sax bi depuis.
Voilà.
Day na danoo dagg di wàññi, Ousmane Sonko di leen dagg. Train de vie de l'État dafa dagg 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 ba voyage yu bari amatul. Prime yu bari amatul, dara amatul. Ousmane Sonko oto yi amatul. Sonko daa dagg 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 pour ñun, pour suñu intérêt. Ngeen bëgg fi toog di ko sosal. Mais ku ñeme, comme ni mu ko waxee, ku ñeme demal ci plateau nga ne Ousmane Sonko dafa am fonds politique bu toll ci 9 milliards. Kaso di nga fa yàgg de.
Ñoom dañ doon conférence de presse nekk tey sax.
Ñoom.
Waaw.
Lu ñu doon wax?
Abdou mi ngi défier Ousmane Sonko, dama la koy tegal.
Abdou Ndaw.
Waaw.
Tegal ma ko.
Da doon défier Ousmane Sonko défier.
Tegal, tegal ma.
Xaaral ma tegal la ko ñëpp.
Tegal ma, tegal ma, ñëpp déglu.
Que quiconque dit que la dette cachée n'existe pas ira en prison. Ousmane Sonko, moi je dis que la dette cachée n'existe pas au Sénégal. Parce que, vous savez, vous savez, vous savez, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Aïcha, donc Ousmane Sonko waxoon na ni ku wax ni ci réew mi dette cachée amul, dañ la war a rek yóbbu ca nungu siin nga daal di dem ca kaso ba. Abdou Mbow nag moom moomee moo daal di défier, moo ni Ousmane Sonko yaa ne woon ku ko wax dem kaso. Man Abdou Mbow maa lay xamal ni dette cachée amul ci réew bi. Fi ñu toll témbe nag mi ngi xaar ana lan moo ko ci mun a fekk.
Abdou Mbow yaay tàppet, Abdou Mbow yow yaay ragal. Abdou Mbow yaay tàppet dëggantaan. Ousmane Sonko waxul loolu. Ousmane Sonko xam nga lan la wax? Dani ñii xam ne dañuy wër di wax naan dette cachée existé wul, ñooñu dañoo war a def ba dañoo war a dem prison. Ku ko wax da ngaa war a dem prison. Waxul ku ko waxati da ngay dem prison.
Dangaa war a ak dangay
Da ngaa war a ak da ngay bokkul. Ousmane Sonko la fi mu leen défier fa la dawee, moo tax ma ne la tàppet la. Abdou Mbow xam fa laa ko doon xaar. Mu ne Ousmane Sonko yow yaa ne ku waxati ne yow am nga budget, am nga fonds politique bu toll ci 9 milliards di nga xam. Foofu laa doon xaar Abdou Mbow mu ñëw ne Ousmane Sonko yaa wax lool, man maa ne am nga 9 milliards.
Daw na question bi kon.
Ay waay Abdou Mbow yaa tàppet, yax say ñoñ yéen a ragal. Li ngeen war a wax doon ko fi leen Ousmane Sonko défier duñ ko laal. Abdou Mbow yow laay waxal directement nga dégg ma.
Citation directe ay ca.
Abdou Mbow dama bëgg nga déglu, dama ne Ousmane Sonko nee na képp ku ñeme demal ci plateau wala ñu tàllal le micro wala nga dem fu la neex nga ne Ousmane Sonko rawatina primature am na fonds politique bu toll ci 9 milliards.
Loolu yomb na.
Léegi Abdou Mbow yow bu fekkee guerrier nga waxal loolu, waaye Ousmane Sonko waxul ne ku wax ne dette cachée amul dañ lay tëj. Dañ laa war a tëj ak dañ lay tëj bokkul. Yaay tàppet, yaay ragal, ñemewoo waa ji ba foo ko romb ni nga koy nuyoo, ñemewoo ko sax ragal a tax tàppet nga. Boo ñemee da ngay assumer. Nan ngay assumer ne Ousmane Sonko yow yaa ne ku wax lii di nga xam, maa ko wax. Billaahi wallaahi taalaahi, gis nga fii mu toog noonu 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 bu fa toogoon. Parce que flagrant délit la.
Waaw.
Député la, flagrant délit la. Dañ koy jàpp. Bu toogoon foofu ne Ousmane Sonko yow yaa ne ku la waxti ne da ngaa am fonds politique bu toll ci 9 milliards da nga koy tëj, man maa wax loolu. Xool fu muy mujj. Abdou Mbow waxal lool ngir Yàlla yonente bi, waxal loolu. Boo ko waxee kaso nga jëm. Boo ko waxee rëbës nga jëm te kenn du ci man dara. Ay tàppen ngeen, ñemew leen Ousmane Sonko. Yow da ngeen a mën a dajale ñetti nit. Seen keroog la ngeen doon def sax ay pëccëxoo, ay xulloo la mujj. Kii jaar fii, kii gedd fii, kii nangam nangam, kii dal seen morom. Ku man na dem mobiliser. Dégg naa benn ndaw su jigéen, ndaw sax benn jigéen tey muy am ku mu bëggoon a sacrifier.
Waaw, dinaa ci ñëw sax.
Waaw kay, mu ngi noonu, xoolal loolu. Parce que maanaam ñoom sax dañuy mbalagante seen biir.
Kenn gëmu ci moromam, amul kenn koo xam ne gëm na moromam ci mbir yi.
Mi ngi noonu, juriste.
Kii def seen morom.
En tout cas lii moom Boo ko waxee, maanaam lu concerne Ousmane Sonko la, maanaam det, maanaam li nga xamante ni mooy fonds yi moom la concerné, mais dette bi ñun ñëpp la concerné.
da ngeen a ñeme.
Kon donc boo nee warum dette bi, loolu ñun ñëpp lay bokk concerné, du Ousmane Sonko. Bu ni ci ne ku ko ci wax dem kas, bu boobaa aussi mën na bañ a mujj fenn. Waaye loo xam ne moom la concerné, ñu ni moom daf ko am, boo ko waxee moom mën na la traduire en justice. Kon nag li Abdou wax ak li Ousmane Sonko waxoon daanaka du benn. Tey nag ñoom ñooñu dañoo defoon seenum ndaje rien que pour addu rek jëm ci situation réew mi, waaye it répondre yenn kàddu yi nga xamante ne amande Ousmane Sonko yëkkati woon na ko, daal di leen koy gàll te tuddul seen tur. Donc nag juriste Cheikh Tidiane, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Abdou Mbow loolu la yëkkati wax ci réew mi gannaaw seen conférence de presse bi nga xamante ne moom la ñu doon amal. Juriste Cheikh Tidiane, bu ñu àddoo jëm ci loolu, bu ñu paree dañuy jëm ci beneen wàll, parce que sànq sax maa ngi lay dégg nga naan benn ndaw naroon na sacrifier keneen. Ki nga xamante ne mooy Mame Mbaye Niang nag, gis nañ ko ca RFM nekk tey bu yëkkati kàddu xamle rek rapport yi amut, waaye it fas yéene porter plainte jëm ci li nga xamante ne mooy lu ni mel.